Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar bu baax a baax, te di leen ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne da ngeen ko baaxoo def saa su ne. Waaye xam naa bala maa wax dara moom damay jéglu ba noppi rek, ndax yéex naa fee ñu agsi lool fii, waaye sama xol ak sama xel ak sama lépp moom mi ngi fi. Ak xat-xati jamono rek moo ko waral, te loolu itam ci liggéey bi la bokk, ndax daa am fële ci zone de captage ñu fa nekk mbokki taalibe doon def bis yu mel nii, ci day mel ni foofa dafa xaw a tumuraanke, ñu nekkan ci ca foofa nekkal leen fa rek, ndax foofu mooy fii, fii mooy foofa, noonu lañ ko jàppe. Maa ngi ko doon wax sëñ Ngom mais léegi rek di ko waaye lépp nag di jégalu, ndax bu ma sañan nañ ko daan def rek lañ koy defee. Waaye nag mbiram Sëñ Tuubaa day mel ni day gën di yaatu saa su ne rek. Nit da ngay dem ba duta ci moom sa bopp, te ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun boo sañan fu ñu li fu ñu waxe Sëñ Tuubaa wala ñu koy liggéeyal, kenn ku nekk boo mënee sopp sa jëm foo di nga dem fa ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa nga bokk, ndax lu baax du doy. Foofu nag bu ñu fa nekkee itam yéene lañ fa nekkal rek, yéene lañ fa nekkal, ndax gaa yi ñëw nañ fa ci maanaam ci lépp ci liggéey bi rek la bawoo. Loolu si itam ba day tey mel ni liggéey lu Sëñ Tuubaa nangu la rek, ndax luñ daan def fii ba caag ñu koy def ak muy gën di yaatu di gën di yaatu, loolu ak sant Yàlla. Noonu laal laa bëgg ngeen jàpp ko ne ca jégal ma ca xam ne bu ma sañoon itamit wax dëgg Yàlla fii rek laa koy defee, waaye nag ñoom it dañ ñoo xam ni dañ mel ni dañ maanaam jàppale leen da ci baax. Maa ngi leen ko doon wax léegi rek, ndax day mel ni xeeti li ñuy wax tubaab yi ñuul dafa xaw a bari, ca day mel ni ay complexe sax ay daje defi day rek def yëf. Wax naa leen ko léegi sax ni leen nit àdduna yi sax fu ñu nekk dañu màndargaal seen bopp, donte ab drapeau lañ fay def wala dara, wane ni fii diwa fi nekk. Kon nag ab murit wala ay murit fu ñu nekk war nañ fa jëmmal si liggéeyab Sëñ Tuubaa. Ci lii ngeen di def mooy dara ko ci yëkkati xasida Sëñ Tuubaa, ndax dama koy nettali saa su ne, Sëñ Fàllu moom Sëñ Son bi moom ko nettali ni dafa mas a dem ci Sëñ Saaliwu toog ko siyaare ko, nee na ñuy waxtaan ci yoon wi ak xasida yooyu ba yàgg Sëñ Saaliwu ni ko waaw waa Ndakaar moom fuñ ci toll, mu ni ko ah fa gën a tubaabe fañ jàpp ni moo gën a tubaabe de fa la ñuy yëkkati xasida yi. Nee na Sëñ Saaliwu ni ko alhamdulilah, kon de yoon waa ngi dox. Kon nag lii ngeen nekk moom yéen moom dañuy li moom dañoo dal ci yéen xel, dal nañ ci yéen xel moo xam ni maanaam jàpp nañ ni ko Sëñ Tuubaa bëgg rek ci ngeen nekk, jàpp nañ ko lool, ca loolu lañ gëm, ca loolu itamit jàpp naa ne mooy li nekk rek, ndax dégguñu leen gisuñu leen ngeen nekk ci leen lu dul loolu. Liggéeyal Sëñ Tuubaa, jàng xasida, ci loolu lépp ndigal Sëñ Tuubaa la. Kon nag sëñ bi ngeen koy defal Yàlla na leen téye boppam. Ci tamit maa ngi ñaan ngeen fasal ma itam ma bokk ci mbooloo mi ba faaw rek, ànd koo yéen ba ci kanam Sëñ Tuubaa, ndax lii moom koo gis xam ne liggéey yëpp dëgg la, du liggéey yëpp ak faraatu fu wér ngeen ko teg. Kon nag Yàlla maa ngi damay ñaan suñu borom itam mu gën maa taw feexal boole ma ci seen biir ba faaw, ndax fu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la. Li ngeen ci yaakaar lépp tamit Yàlla na ko Sëñ Tuubaa teg ci seen loxo ci tey bu ëllëgee, ci barke bu guddi gi barke, ndax lii lépp jëmmal sëñ bi rek la, jëmmal sëñ bi la. Ci man ci sama xalaat damay wax ni maanaam Ndakaaru fu ne la murit war a yëngatoo ba, waaye rawatina Ndakaaru, ndax Ndakaaru moom daanaka da ngay xam ni bi lay nettali bi sëñ bi fi bi sëñ bi jaaree maanaam yoon wi mën na fee yem, ca loolu sax mooy doon pexe ñi ko fi indi, maanaam yoonu murit mën naa yem fii, waaye nag lépp kon maanaam lépp ndamal Sëñ Tuubaa la rek. Li ngeen def nii ndamal Sëñ Tuubaa rek la. Kon nag bëgg gi ngeen ci am ak yéene ji Yàlla na leen sëñ bi gàttandul boppam, te ngeen daje ci ngërëm lu sell. Ci maa ngi tuub di jéglu bu baax na, jërëjëf.
Defal ñaan mbooloo.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
Kon nungu leen ñaan sëriñ bi ñaan.
Waltuf bina wa xawwina wa kullana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqda bihi ajala kulli muslim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa awlina ya rabbana husnal xitaami inda al-mamaati wa xaddan yawmal qiyaama.
Amiin ya rabbal.
Ya sal jalaali ya mutaali ya xayra wali ajib duhaa barke borom.
Amiin.